Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk internet Senfootball TV, nuyu naa leen, ziar naa leen, di leen remercier si commentaire vidéo Boubacar Kamara. Message yi, franchement, da nga koy lire, da ngay gën a kontaan quoi, day tax ngay gën a liggéey. Volonté bi ngeen may jox, xamoo leen ko sax. Donc merci laa leen wax, xam nga, di leen wax sax lépp lu xamante ne yéen a ngi koy ñaan si weeru koor bi, suñu borom defal leen ko, ndax yéen samay internet, franchement, yéen a ngi may jox force bu baax quoi. Li ngeen di def, xamoo leen ko sax. Donc pour ñi demul sax sama compte Instagram, c'est très important, dem leen fa, fa laay waxtaan ak joueurs yi comme ni mu leen ko waxee à chaque fois. Donc continuer di ko def, c'est très important, mbokk yi. Après ma jox leen information Boubacar Kamara, l'équipe moo ko xamale, ma joxe ko, ma xam nga, partagé leen ko. Di leen wax ne sax am na benn vidéo bu may préparé ci moom, lan la mën a apporter, mooy vidéo yi xam ne damay toog expliquer par rapport ak Boubacar Kamara, franchement li mu mën a apporter équipe nationale du Sénégal, dinaa leen ko andil ci kanam. Donc bu dul tey di suba, incha Allah, ma dugal vidéo boobu noonu. Maintenant am na benn information bi mu am, ça fait une semaine, am naa information sur kii di Malang Sarr ak kii di Moussa Niakhaté. Ba yeneen ñaari nag damay xaar bu si cet duggul quoi. Soumaré bi ak Sofiane Diop, am naa si information, mais il faut que ma gën ko càmbar, gën ko xoolal bu baax a baax. Am na ku may jox ay information yu leer, yu crédible sax à 100%, parce que même Boubacar Kamara bi jox nañ ko avant l'équipe, mais dama doon xaar mu dëgër quoi, mu leer, bëggu mu ñëw rek jox leen information. Voilà, donc mais bii nag leer na quoi, muy kii di Niakhaté ak kii di Malang Sarr. Ci li ma xam, ci liñ ma wax fiable, mooy que Aliou Cissé am na accord bu kii di Moussa Niakhaté ak kii di Malang Sarr, maanaam déggoo nañ ci kàddu, ñaari boy yooyu pare nañ pour ñëw di, parce que fallait que mu wax ak ñoom. Xam nga, Aliou Cissé waxoon ne, dafa waxoon si Wiwsport ne moom waxtaan na ak Niakhaté, ñooy déggante quoi. Te Niakhaté tamit bañul ñëw Sénégal, parce que Niakhaté avant Coupe d'Afrique bi defoon na benn émission YouTube ak benn chroniqueur boo xamante ne Metz la nekk, xam nga, mu ngi si YouTube d'ailleurs. Mu ne man bañu ma ñëw Sénégal, bu ñu ma woowee moom mën na may ñëw, xam nga. Donc loolu amoon na fi, mais Aliou Cissé ñëw doole si ne maa ngi déggu moom. Léegi nag ci information yi ma am, d'accord nañu pour mu ñëw quoi. Donc li des si Aliou Cissé mu convoqué la, mu convoqué ko prochaine fois. Kii di Malang Sarr aussi doon nañ ko wax, mais man bi ñu ko doon wax, bi ngeen ma laajee question, dama ne mënuma ko affirmer. Man loolu mënuma ko affirmer. Bi insisté ngeen, ñu bëri ñëw message ma, bind ko ci commentaire, ma ne attention, muy live yi ma def, muy yenn vidéo yi ma def, nee naa loolu mënuma ko affirmer. Maintenant nag am naa ay information comme quoi boy bi prêt na, wax na moom ak Aliou Cissé déggoo nañ ci kàddu pour moom mu ñëw aussi tamit. Information boo xamante ne mën naa leen ko jox. Léegi am naa information Soumaré ak kii di Sofiane Diop, mais yooyu damay koy gën a càmbar quoi, parce que il faut que mu leer ma trop balaa ma siy def ay vidéo. Te aussi bëgguma cet dugg si quoi, surtout Sofiane Diop bi, am naa si information yu neex, macha Allah, mais il faut que ma càmbar que ñu ngi may jox ay information yu xamante ne depuis Monaco laa ko am, il faut le savoir, loolu moom fiable, xam nga. Donc comme que samay internet ñoo ngi fépp, xam nga, ay agent ngi si, ay entraîneur ngi si, ay am na ñoo xam ñoo ngi liggéey foofu, xam nga. Am na ay information comme quoi sax nekk des Monaco bëriwul ay Sénégal yu fi dëkk. Donc am na ku may informé si Sofiane Diop, mais boobu damay xaar mu gën a dëgër. Mais si vidéo bi, li mu leen mën a wax rek mooy que kii di Moussa Niakhaté laa leen mën a wax. Moussa Niakhaté mi nekk fële, xam ngeen ko bu baax, nekk Mayence, nekk Bundesliga, nekk défenseur bu xamante ne Sénégal yu bëri bëgg nañ mu ñëw, parce que boo gisee ne Atlético moo ngi si dossier pour jël ko, Dortmund moo ngi ci ak yeneen équipe anglais. Donc joueur bu intéressant la, xam nga, mën na nekk benn doublure Abdou Diallo et c'est intéressant quand même, xam nga. Donc doo fa nekk di xalaat ay Cheikhou Kouyaté mu ñëw si défense bi, parce que Pape Abdou Cissé franchement moo koy gérer. Donc keneen ko war a am vrai doublure, c'est kii, c'est plutôt kii di Abdou Diallo. Donc voilà, Malang Sarr aussi tamit dossier la bu xamante ne pour tabaxaat beneen équipe. Boo ne Boubacar Kamara ñëw na, boo ne da nga boo ne Samba Diallo moo ngi fi, Moussa Ndiaye moo ngi fi, Dion Lopy moo ngi fi, Pape Matar, Formose Mendy, xale yooyu tamit dañu war a am beneen ñeneen ñu beneen équipe quoi, beneen génération. Kii di Malang Sarr mën na bokk si génération boobu. Donc ñaari xibaar yi laa leen mën a andi, mais yeneen yi nag xaaleen après dinaa leen si andil ay leeral fii nag ma gën ko càmbar quoi, muy Sofiane Diop ak Soumaré. Mbokk yi, li moo nekkoon vidéo bi. Ci commentaire wax leen ma seen xalaat ak seen gis-gis. Ma leen di jaajëfal, di leen wax ba beneen sur Senfootball TV.